Ah, mu ngoog ay ca li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ak Alhaji Mouhamadou Lamine Samba. Alhaji, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Jaune poussin la, jaune moutarde la, jaune bonbon la.
Non, c'est à vous de juger. Non, mun nga wax lu la neex, mais may ma ma nuyoo ba pare rek, par respect.
Non Cheikh, waroo wax nag Mouhamadou Lamine Samba taxi.
Non, maa ngi ñëw, xoolal, plus vite que la musique, on danse mal.
Très mal.
Yow tey nga xam ni lépp dëgg la, dinaa la tontu léegi. Aminata, ziare naa la. Maa ngi lay ziare. Modou Fall, ziare naa la bu wér wér. Ma sœur, est-ce que xam nga ne ñun suñu yëree emballage perdu la?
Maanaam?
Sa yére bii nga sol nii, génne ko rek ànd ak dem ak moom marché, nañ ne Aïssatou bii la soloon tey ci suba télé bi. Yére boo sol rek emballage perdu la.
Jeex na.
Non, mënatoo, télé moo gën a naqadee solal. Bii tey nii su ma ko solaatee, Cheikh Tidiane Diaw dina ñëw ne ma bii de miin na saabu.
Ah, ñun dañuy fóot de, maag Modou Fall dañuy fóot ba mu.
Non, foofu laa bëggoon a yegg nag.
Dañuy fóot ba mu set.
Wala non Chérif, non, tey nag moom, comme ni ngeen ko waxee, Sénégal dañoo yeewu ak naqar quoi. Parce que phénomène bii am ni dañu xamul lan moo ko waral. Parce que gars yi rëgaloon nañu, xaw ma rigaloon nañu. Mais mu jékki-jékki war yeewuwaat. Dañoo nax Sénégalais yi ne leen Covid bi gars yi dañoo soxla ay liggéeykat wala lan moo xew. Loolu la yéen il faut ngeen gëstu ci, parce que ñun ñi am ay doom, am ay rakk, am ay jarbaat, ñu ngi commencé tiitam parce que xamuloo kan mooy convaincre kan ba mu dem fan. Modou Fall, démb bi ñu àndee noonu.
Mais ci kàddu ministre de l'intérieur, boo dégloo bu baax, mi ngi naan la ak Covid bi nga xam te ni yoonu suuf si fi nit ñi daan jaar bokk na ci liñ tëj, dañ leen tëj. Donc xëy na moo tax rush bi am ci wàllu géej bi ñu nemmeeku ko.
Dama ne Europe bu meloon na mu waroon a mel, ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk toog na ci sa visa da ngay dem. Dañu waxante dëgg.
Waaw, loolu
Bu kaw neexoon golo du wàcc.
Mais ñoom duñ ko nangu quoi. Te mënuñ ko nangu soo leen ko waxee.
C'est la triste réalité, loolu moo am. Ñun ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk toog nga ci visa boo xam ne bu la neexoon suba nga dem, bu neexoon comme nañu ko doon waxee. Mais amul fenn fu ñuy daggee garabu xaalis, amul. Foo mënti dem soo liggéeyul doo am.
Doo am.
Waaw, loolu de amul fenn.
Amul. Soo liggéeyul doo am. Seul le travail paye. Soo liggéeyul doo am. Restez chez vous.
Mais Lamine, defe naa ne wax nga ko sànq, xëy na tey dafa am une certaine inquiétude. Boo nekkee ak sa rakk ci biir kër gi sax, boo xëyee Yaa ngi xool bëtam ndax di nga ci gis dara, yaa ngi mu ngi am ay susceptibilité ci biir kër yi, ndax kii day dem, ndax kii du dem.
Da ngay tiit.
Finalement nous sommes dans l'inquiétude totale.
Man samay doom Damay tëdd bu guddi dem di yërlu seen biir néeg yi.
Ah, y a de quoi.
Convaincre sa jarbaat yeeg sa rak. Mais li ñu leen wax mooy il faut ñu ñeme wax ji que ni Covid 19 bi raxas na Europe. Léegi liggéey yaa nga fa am pagaille. Et c'est pas vrai ça.
C'est pas vrai.
Qu'on se dise la vérité, loolu lañ leen wax.
Y a eu beaucoup de pertes d'emploi foofu.
Merci.
Ñu si bëri dañoo perte seen liggéey.
Te moor yi ñu ci ëpp ay retraité la ñu woon, ñoo xam ne
Mu ngi noonu, ñoo xam ne liggéeyatuñu. Parce que booy gis tey ni ñuy wax ni Covid bi ñi muy laal di leen faagaagal mooy ñi nga xamante ne ni ay mag lañu. Donc jeunes yi, de grâce, restez chez vous.
Non, restez chez vous, man pour man du xalaat.
Liggéey baa ngi fi.
Non Lamine, nan la rek ku am këyit du lew mën a am sa visa, jël avion ci yoon dem, loolu dara nekku.
Mais xam nga loolu kenn weddiwu.
Voilà.
Mais ci anam bi ñuy demee.
Waaw, xëy na anam bi la ñu wax
di fi dee ñu ñuy indil ay néew ak ay gaal yu vide yoo xamante ne ni bi ñuy départ ay 300 personnes, 400 personnes ñoo ci nekkoon ñu dee ci biir géej gi, ça c'est l'horreur.
loolu moom gaal yi moom moo dul yoon quoi.
C'est terrible. Ay ca bokk ñu dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi comme ni ñu koy defee saa su ne. Mouhamadou Lamine, dañ koy dooree ak L'Observateur bu groupe Futurs Médias.
L'Observateur moom dafa xëy fësal ci xëtam mu njëkk nataalub Aminata Mbengue Ndiaye mu ne fang ci xët mi. Waaye L'Observateur yéenekaay nee na dafa mel ni lii di mbiicoo ak mbaalo mi ngi biir feeñ ci biir parti socialiste, ndax guerre bi ci biir ak jàpp bi nga xamante moom la ñuy jàppale Macky Sall. Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom ñaar ñooñu, remaniement ministériel bi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy waaj lépp mi ngi ci biir. Li ñu doon wax léegi muy immigration clandestine bi, xale yi nga xamante dañuy dugg ci biir gaal yi di dem. Am na benn bateau boo xamante ni wala benn gaal goo xamante ni 200 xale la defoon démb dafa toj. Juróom ñi ci ñàkk seen bakkan, ñoom ñëpp ñi ngi ne fang ci xët mu njëkk L'Observateur. L'Observateur yéene kaay daaneel rek Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ne gaañ yi dañoo sonn ndax ñoom seen gaal dafa réer lu war a mat 9 fan ci biir géej gi. Ñu doon dem Barça, waaye fi ñu mujj mooy fa nga xamante ni nii moom mooy ca Ndar géej, foofu la ñu teeree ndax xiif ak mar ak sonn gu leen daboon. Tribune yéene kaay ne am na 40 nit yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan.
Ci gaal gi nga xamante ni dafa mbëkkante ak benn gaal goo xamante ne ni bateau boo xamante ne ni dafa doon patrouille, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waaye takk der yi. Ba ñu mbëkkante nag, 40 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Libération yéen kaay ne état combe la ko tuddee, mu ne musiba mbabba kumba moo am, ndax gaal gu këpp am na def na lu war a mat 100 nit, ñoom ñëpp ñàkk nañu seen bakkan ci lii les Libération yéen kaay xamal ñu tey jii ci suba. Libération yéen kaay ne daaneel L'As Quotidien ne lu njiin njaaga Macky Sall moom mooy njaag. Sonko moom moo ko wax ne xale yi dee ci géej gi du kenn ku dul Macky Sall, ndax Macky Sall moo jël ressource réew mi yëpp jaay ko ñi nga xamante ñoom ñooy bitim réew. Xale yi amatuñu yaakaar. Sud Quotidien ne Ousmane Sonko lu mu yàkkul Macky Sall weñ wu li mu yàq la Macky Sall weñ wu ca dal dee. Nee na Macky Sall moo respecté wul li mu diggee woon ak ndaw ñi ci wàllu xëy mi, jaay ressource yëpp ñi nga xamante ñoom ñooy bitim réew. Xale yi amatuñu yaakaar dem ca bitim réew ne Barça mbala Barsaq. Vox Populi ne dafa mel ni waa parti Macky Sall bi ci seen jëmmi bopp immigration clandestine bi déggee wuñ ko noonu, ndax boo xoolee ki nga xamante moom mooy Mansour Faye ak Néné Fatoumata Tall, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dafa ne nañu criminaliser li nga xamante ni nii moom mooy immigration clandestine bi. Aly Ngouille Ndiaye ne leen non, non sec, noonu la leen ko Vox Populi xamale. Le Quotidien yéene kaay ne yum wax na ni travaux terre yi daañu ko libéré incha Allahu rabbi ci weeru décembre, ndax fi ñu toll ni mbiru lamp yeeg ñoom seen rek moom moo des. Walf Quotidien ne ka Serigne Mbaye Thiam bu Parti socialiste nañ ci wax, ndax boobu ak léegi mi ngi nekk di xëccoo li nga xamante moom mooy poste secrétaire général bi, te bu ñu moywul waa Parti socialiste daañu rëq ndiggam. Le Témoin yéene kaay ne Parti socialiste jamono ji fi ñuy toll nii dafa mel ni mi ngi ci clinique bi, mi ngi ci diggante dund ak dee, ndax bu ñu jàppee kaawu Khalifa Sall mi nga xamante ne nii ca ndungu sin la jóge woon ñëw ba léegi kenn déggatu ko. Léegi nag ñi ngi ci cas Serigne Mbaye Thiam, loolu nañu ko Le Témoin yéene kaay xamale. Enquête quotidien ne démocratie ndax dafay sooxe ci Afrique, dafa def dossier bu yaatu ca Guinée, ca Côte d'Ivoire ak ca Mali, troisième mandat yi nga xamante ni nii ma nga fay lëmbee. Record yéene kaay ne Juventus ak Barcelone ñooy jàkkaarloo, muy Ligue des champions deuxième journée bi. Stade quotidien ne Juve ak Barça, Cristiano Ronaldo bu nu moywul du football boobu le match, ndax wopp bi nga xamante ni daf ko tëral. Barcelone nag fi ñu toll nii dafa mel ni dugg nañ ci rapitub Samba Lawbe, ndax seen président ba ca jëmi boppam démissionné na. Fi ñu toll nii xam naa tas ko def ko daayira rek moo ci tes. Waa ji jël loos bi dëngal ko ndànk, ndax waa Barcelone la fi ñu toll nii moom. Barça moom wax dëgg Yàlla fu mu bu ñëwee football ak Jaraaf de Dakar fii bu mu bett kenn, ndax niveau am foofu la toll fi ñu toll nii. Stade daaneel sunu làmb dikk ak ñun ci li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi mooy président CNG kan lay doon. Ñu ne ma tànn nañ ko ba noppi. Suñu làmb loolu la wax, nee na Matar Ba nag mi ngi consulter ay membre am, ñi nga xam ne ñoo war a bokk ci bureau bi. Gaston dem na, Pape Abdou Fall dem na, professeur Djibril Seck dem na, Khadim Gadiaga dem na. Ñu ne nag Alioune Sall, Alioune Sarr leer na que ni moom day dem. Ñetti président fekk nañ ko fi, 13 ministre. Tyson out, bokkatul ci présidence du CNG. Mais moi aussi tamit je serai consulté aujourd'hui à 17h.
Ah bon, ah, l'information qu'on attendait. Démb ñoo, ah Chérif, je pense que ñoo ko kii de, ñun ñoo ko fi wax de ba ñu woo ko.
Waaw, je sais pas pourquoi.
Ah non, ñun ñoo ko fi wax.
Je serai au ministère des
Xanaa sa délégation Serigne Cheikh da ciy bokk.
Waaw, mais man moom.
Man am na ay
Même man bu dul dara pour waxante dëgg, Matar Ba d'abord avant ministre bi suma xarit la, dañuy déggoo ci lu bari.
Non, dañ laa war a déglu sax, nee naa la acteur nga, dañ laa war a déglu. Ñu dégloo ñii liñ liggéey ci làmb ji.
Ça sera aujourd'hui à 17h.
Merci beaucoup Mouhamadou Lamine, mu indiloon ñu ñetteelu kaasu xibaar yi.
Cheikh Tidiane Diaw, sa chemise bi min na saabu de.
Waaw, loolu dëgg la de, dëgg la de.
Muñal ko ay ca bopp.